Takk na ko.
Laa ilaaha, nee woon na ko jël bu yomb laa lay.
La wante balaa boobu ñu def rek lu dul bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi ñuy seetaan. Mbër, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi siyaar mag lu wér, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee, di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lu ma ko gërëm doyul. Waaw, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di jaajëfal suñu grand bi Modou, di ko ndokkalee, di ko ñaanal defet yi yem fii. Waaw, mbëbëtam moo doon mu téye roi ba bàyyi waale ak moom, mais Yàlla lii la dogal. Li si des carrière am lañ koy ñaanal mu doon ay ndam kese kese kese. Di féliciter Petit Lo, di ñaanal ñi am bëru Parcelles yi am combat yëpp, ñoom Dame Sungeer, ñoom Dame Sène, ñëpp am ndam incha Allahu rabbi, waaw.
Ayca, jaajëf mbër. Léegi duñ def rek lu dul dugg ci biir waxtaan bi. Ñi ngi jëm le 19. Sa diggante ak Sang Suul. Pourquoi choix bi ci at Sang Suul? Parce que gis nañ ne mënoon ngaa am yeneen adversaire yu dul Sang Suul, mais pourquoi nga jël Sang? Man tur wi sax dama koo ragal.
Non, choix bi du woon moom sax. Du moom lañ ma njëkkoon wax quoi. Mais ki ñi ñu ma njëkkoon wax ñëpp, après dañoo nanguwul, xam nga dañoo delloo avance bi. Après moom mu nangu quoi, loolu la. Mais loolu moom méttiwul. Moom fi mu dellu see baaxul. Dafa gëjoon ñëw dellu si. Dafa dellu si tombek ma am jot.
Retour.
Waaw, tombek ma am jot. Waaw, naa ko bàyyi mu sang boppam, mais man maa koy suul, man dinaa ko suul le 19 incha Allah. Maa ko bàyyi mu sang boppam, mais le 19 incha Allah man maa koy suul.
Au contraire, moom nee na moo lay sang ba noppi suul la.
Sama sang xajul ci moom. Bu commencé ci bopp bi du àgg suuf. Moo tax dama koy bàyyi mu sang boppam ba pare, man ma suul ko incha Allah.
Mais bala ñoo ñëw ci dëgg-dëgg combat bi, waajtaay bi fan nga ci toll? Xam na ne combat bi fi mu toll nii ñu ngi ci dernière ligne droite bi.
Non, man pare naa bu yàgg, parce que boo xoolee mbëru Parcelles yi fii préparé combat yëpp, ñun ñooy bokk di entraîner ndoo, di préparé ndoo. Waaw, combat bi ba mu ñëwee daa fekk ma pare. Waaw, te bu ma ko jàppee dina xam ne moom réveil musculaire la.
Ah.
Waaw.
Maanaam da ngay yee muscle yi sa diggante ak moom. Mais su ma déggee ni ngay waxee nii, dafa mel ni yaa ngi dégager la nga xamante ni moom mooy excès de confiance.
Non, Yàlla xam na ne gëmuma ne mën na maa yëngal sax. Li may liggéey at yi yëpp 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 du pour sang mi, billaahi wallaahi taala. Samay naataango fi ñu nekk ci làmb dama fa war a yegg, dama leen war a jot, te du sang mii nii moom may téye. Moom buntu bi la rek pour gars yi xam ne ñëwaat naa. Waaw, loolu dong la, mais du leneen.
Idi, ma dégg mu ne mbër muy téye bic di bind ci fooy di toog ay clim di sedd di la upp dooma daan. Noo déggee loolu?
Waaw, moom foofu la ñàkkee sens, ndax man gëj naa téye bi, gëj naa bind, gëj naa toog ci clim. Waaw, loolu foofu la ñàkkee sens. Dafa tombeek man ma am jot def yëfu mbër. Moo tax ma ne ko foofu nga ñàkkee sens, waaw.
Kon dafa mel ni su ma déggee sa galano wax, jegaan ba woon ak jegaan bii am na différence bu bari.
Non, bu bari, bu bari. Jamono yi bu mbëru Parcelles bu bëri nga xam ne différence am na côté yëpp. Waaw, parce que dañ koy liggéey, ku nekk di xelal moromam.
Ban jegaan lañ mën a xaar la?
Waaw, non, moom du ma taxaw ak moom. Jegaan bii nii di ñëw nii du ma ñëw, te damay ñëw lijjanti ko dem sama yoon. Ñi si kanam ngeen di gis jegaan bi ngeen war a gis incha Allahu rabbi. Mais moom incha Allahu rabbi, at bi bu nee piip ma jëlee ko fa dem sama yoon, waaw.
Moom Sang Suul.
Sang moom nee naa la du kii, du bagage quoi, du koo xam ne daf may yëngal. Gaw ma ne mun na ma yëngal. Billaahi, du ay caaxaan mooy wax wala dara. Non, du yàgg moom, combat moom mënul yàgg, ndax moom attaquant la te man attaquant la. Kon combat mënul yàgg, bu bàyyiwul li mu doon def du yàgg, waaw.
Mën nañ xaar ngeen samp jaaga yéen ñaar.
Non, des na. Non, sang du xeex, sang du kuy xeex.
Nga ne ma Idi, sang day xeex de.
Day yooru. Du sang day, du sang du kii, du xeex, day yooru.
Bëgg naa la, mais Mbaye.
Wuyul Idi, waaw.
Buñ fàtte ne sang dafay duggoon, am lu mu fi am, mu naqari ko trop.
Waaw.
Champion mag daan ko fi. Muy Laadum. Defet boobu da ko naqari woon si carrière am. Tey mu war fee duggaat. Barki Dembo Ndiaye ñii am na lu ñu def Malika.
Waaw.
Diggante Petit Lo.
Waaw, ak Booba.
Baat ak tontu la.
Waaw.
Kii war a dellu si waat foofu noonu.
War a duggaat Malika.
Waaw. Ana ban jigaan lañ mën a xaar ak ñee tam ban mer lañ fanaanoo?
Non, loolu mooy wane ni bàyyi ma ko woon xel sax. Man Yàlla xam na ne fàtte woon naa ne yóbbu naa Laadum mu daan ko. Keroog bi ma dégganteeg Laadum la ma ko Laadum fàttali.
Di toog kay.
Loolu kay dama sax génnoon, mooy loolu moo lay wane ni kooku musuma ko sax bàyyi xel. Waaw, mais bu la 19 incha Allahu rabbi mu xam ne li ma liggéey du pour moom. Waaw, li ma ko wax rek.
Dama kaa gis moom muy mu wàcc lu raar. Compétir si simple. Barki Dembo Ndiaye gis naa ko ren na mu compétir. Di bëre ka xam ne retour bi mu def. Diire na diire bu yàgg compétir war a jël moom mi nga xam ne doon compétir chaque jour. Ndax du handicap ci sang?
Non, loolu moom ci moom lay dépendre rek. Man moom li ma soxal le 19 Mooy ma ñëw lijjanti ko, daan ko, encouragé ko, dem sama yoon. Waaw kese. Mais loolu moom affaire am la moom, boo demee moom nga laaj ko kooku waaw.
Mais dafa mel ni combat bi am na lu muy représenter sa carrière. Combat bi ak fi sa carrière toll ak li nga fi nga bëgg àgg ci làmb, combat bi lu muy représenter ci biir carrière bi?
Non, combat bi mooy li ma la wax rek, buntu la rek, buntu la rek pour gàllankoor yi ma téye woon ak affaire yooyu boo ma gëjoon bëre, buntu la rek pour wane ni ñëwaat naa. Mais man du combat yi ñooy samay combat.
Mais yaa ngi bërëg mbër mu naqaree bërël na.
Non, sax naqarewul, naqarewul bëreel, naqarewul bëreel.
Non, Jegaan xamoo sax.
Non, yàlla xam ne du ma moromam ci bëre, du ma moromam ci xeex, du ma moromam ci doole. Duñu maa moom, du ñu benn, dañoo bokkul, dañoo bokkul.
Mbër mu saay-saay ci biir géew ngay bëre.
Non non non, amul kooku, amul caay-caayu géew. Daf lu def dégâts ci géew, bëriwul dégâts ci géew. Benn san tàccu la am, day tàccu rek.
Mais Jegaan, est-ce que xeeboo sa adversaire?
Non, yàlla xam na ne xeebu ma ko. Combat bi dama ko jël au sérieux, mais dama xam ne man ko du combat yi laa war a bëri. Combat yi ma war a bëri ñu ngi ci kanam. Ay gàllankoor moo ma téye woon ak yooyu, xam nga, ak problème combat ma gëj a bëri rek. Mais kii du ma ak moom, yàlla xam ne samay adversaire ñi ngi ci kaw, samay morom, samay nawle ñi ngi ci kaw. Ñoom ñoo ne ci bunt bi tey foofu bëgg a dugg VIP, ñooñu laa war a bëreel, mais du kii.
Ba génn si li nga nekk.
Non. Ma ne la kii da baat bi ne prix ma jëlee ko fi laa la wax, amul lu ma siy négocier.
Mais damaa dégg, damaa gis Idi jëli ko mun a Jegaan arbitre soufflé moom moo ko fa bàyyi.
Waaw, moom xalaatam lay wax rek, comme lim gëm la. Man tam gëm naa ne moom mënu maa yëngal. Waaw, bu arbitre ne woon piip, bu dalee sama kaw du bouger.
Ah.
Lu leer moo tax ma ne la ñuy daje, moom loolu la xam, dañ ciy daje.
Bu ngeen dajee luy xew?
Non, bu ñu dajee ma wàccee ko vite fait.
Yéen ñaar bu ngeen dawee ku ci nekk sëq sa ngemb morom.
Non, duñ ci àgg foofu, bëre bi du àgg foofu. Lu bàyyiwuloon li ma doon def, bëre bi du àgg foofu. Bu ñuy dalante, non, bu ñuy dalante muy jeex. Non non, pas ci mën na xeejee xeex, mën na xeexee jeexee ci bëre, loolu yàllaa xam. Mais bu ñuy dalante moom, bu ñu dalantee suñu yaram yi laalante moom, du ñu àgg ci ay jàppante ngeem moom.
Ah.
Waaw.
Kon da ngaa bëgg a wax ne doo ko may mu jàpp.
Non, bu question may mu jàpp, bëre moo dul àgg foofu. Sangu moo amul wecc, du bëre boo xam ne nañ àgg foofu ma ak moom, waaw.
Yow dafa mel ni da ngaa umpale sa adversaire.
Non, umpale wu ma ko, xam naa ko, bàyyi ma ko woon xel, mais xam naa ko ndax si yàgg naa ko seetaan muy bëre, mais du loolu.
Mais boo déggee tur bi lu muy def ci yow, sang suul tur bi?
Non, sangu tur la rek, comme jegaan nu mu doonee tur rek.
Mais sang suul.
Waaw, sang nu mu doonee tur rek, comme jegaan nu mu doonee tur.
Waaw. Ah, loolu day ma jaaxal.
Moom naa ko bàyyi mu sang boppam, bu sangee boppam man ma suul ko. Ponkal la, muskalaf la, du ma ko sang, naa ko bàyyi mu sang boppam, bu paree mu suul ko man.
Sang ko mu sang boppam ba
Ma suul ko, waaw. Lu leer.
Est-ce que nga sampu jaaga am Jóob indi Njaay sa diggante?
Non, moom moo dul def.
Français nga doo xeex.
Moom moo dul def loolu.
Yow yaa ko dul def.
Moom moo ko dul def, moom moo dul samp jaaga.
Yow yaa dul sampu jaaga.
Ah waaw, baax na, le 19.
Idi nee na français nga doo xeex.
Le 19 yàggatul. Ñun loolu, ñun mbër paase yëpp loolu la ñuy dégg, français nga, français nga. Waaw, te buñ duggee si géew def dégâts. Kon kay dee na, ay français lañ, mais nañ ko wàccee.
Mais dafa mel ni su ma déggee ni ngay waxee nii, comme le jour ji da ngaa bëgg a focaliser wu ci xeex ak sa adversaire.
Non non, lépp lay indi. Ñun lépp lañ pare. Pare nañ xeex, pare nañ bëre. Mais mu gaaw maa mën, mu yéex maa mën.
Dégguma.
Ma ne la mu gaaw maa mën, mu yéex maa mën.
Foo teg loolu?
Parce que du ci bëre bi, du ci xeex bi, du ci doole bi. Sangu du maa ngi moom du ci.
Yéen ñaar ko ëpp doole.
Benn niveau, maa ko ëpp doole fuuf, maa ko dàq bëre fuuf, maa ko dàq xeex fuuf. Te fit moom waxaale ma ko. Ku gën a ñeme yàlla na ko yàlla may ndam.
Yaa ko ëpp doole.
Lépp maa ko ëpp.
Yaa ko dàq bëre.
Maa ko mën.
Yaa ko dàq xeex.
Maa ko mën. Maa ko mën.
Ñangara ngi sa gannaaw di wax rek.
Ñangar.
Bés ba ca gannaaw barrière ya lay tax.
Ñangar, waaw, maa ngi leen di gërëm mook Dame Souguer, dañoo bàyyi seen yite yëpp ñëw nekk ak man fële. Préparé na rek, dugg ak man regroupement, préparé man combat bi yëpp, ñun ñoo nekk di ko préparé. Ma leen ci sant, di leen gërëm, di gërëm mbër Rock Énergie yëpp, ñoom Mbacke Faye ak ñoom ñëpp, ñoom Petit Lo, ñoom Robert am mii di ko ñaanal ndam. Xam nga sama gaay yëpp, ñoom Ibrahima, gaay yëpp ku lim da ngay juum, ñoom nijaay ak ñëpp, booy siin sama mag. Waaw, ma leen di ñaanal ñoom ñëpp, ñi amul combat yàlla may leen combat, ñi am combat yàlla may leen ndam, waaw.
Promoteur bi loo koy wax? Parce que mi ngi xaar nga mobiliser le jour ji.
Waaw, non, mobilisation moom dina am, ndax man moom bu ma la waxee benn affaire, dama yaakaaroon samay supporters dañoo bàyyi làmb, mais naka man maa bëriwul woon. Waaw, man maa bëriwul woon, maa ngi doon pour man dama dañoo bàyyi làmb, mais naka te man maa bëriwul woon. Niñ koy waajee man daf ma bett sax. Waaw, te incha allahu rabbi ñoom nañ gérer si kaw, ma gérer suuf, du ma leen yàggal, du ma leen guddeel bu soobee yàlla.
Mais gëj ci géew bi amul, du am lenn lu mu lay handicapé le jour.
Man gëjuma ci géew, maa ngi doon compétir, maa ngi doon compétir ci mbapat yi, maa ngi doon compétir.
Mais mbapat ak lutte avec frappe?
Non, li faraay fara moo gën a yomb mbapat.
Ah.
Waaw.
Bëre dóor.
Bëre dóor moo gën a yomb mbapat.
Moo gën a yomb mbapat.
Benn combat la.
Waaw, benn combat la.
Waaw, 100% nga fay def mu jeex, mais bu dee lutte simple da ngay réserver, da ngay bëre réserver.
Préparation combat bi, ci lan nga gën a concentré wu? Parce que gis naa la sànq nga takk gant di xeex. Ci xeex bi nga gën a préparé wala contact bi nga gën a préparé?
Non, ba nga contact laa njëkkee, après takk gant. Kon nga xam nga ne lépp lañ ñun ci lépp lañ pare, lépp lañ pare, physiquement, techniquement, xam nga, contact beeg boxe beeg lépp. Di sant coach yi, coach Lamine, coach Bolle, xam nga, coach Pi moo ma yor musculation, di ko ñaanal, am ñoom coach Laxaat, borom waa saal ba yëpp, ñoom Aram, xam nga, di ñaanal ñoom Pambay, ñoom coach Bas, ñoom coach Nokos, coach Fallou, ñoom ñëpp ak coach Parcelle yëpp, maa leen di gërëm, di leen sant. Waaw, ñoom préparé nañ ma côté yëpp, te bu le 19 incha Allahu rabbi, yàlla na Yàlla ànd ak ñun. Dinaa wane, dinañ wane li ñu liggéey.
Looy yëg ci yaram?
Non, man pare naa, nee naa la pare naa depuis combat bi ñu koy jël, fekk na ma pare. Yàlla xam ne bi ñu koy jël fekk na ma pare, dama doon maintien nii rek. Combat fekk na ma pare, te bu ma ko jàppee dina xam ne combat bi fekk na ma pare.
Ayca, ñu bàyyi la nga woote, tàggatoo waale.
Waaw, di woo waa Parcelles 1 ba 26 yëpp, rawatina fi ma dëkk, waa Unité 10, di woo waa Cambérène, waa Ñaari Tali, waa Wakaam, mafia ama bi 313 bi, maa leen di woo. Waa Ñaari Tali, boole teg naa ko sa loxo, boole Ñaari Tali bi. Waaw, ak Mbaye Fall, maa ngi koy sant di ko gërëm moom tamit, moom depuis commencement ba léegi. Waaw, mi ngi ci jàpp bu baax. Grand Diaw, combat bi combat am la, sonn na ci trop trop trop. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla may ma ndam ba ma yóbbul ko ko. Di sant sama yaay bu baax, di ko gërëm, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Sama yaay gërëm naa ko, gërëm naa ko bu baax a baax a baax a baax, jàppale na ma bu baax a baax a baax a baax. Samay goro tamit fàttewu ma leen, ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax, ñoom Soxna Ndiaye, Awa Ndiaye, mère Thiandoum, Papa Bakar, xam nga, sama soxna, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, jàppale nañ ma bu baax a baax a baax a baax. Ma ciy woo nag waa Parcelles yëpp 1 ba 26, di si woo Mansour Ba, di ci woo Père Ba, di ci woo monsieur le maire Djamil Sané, di ci woo Go Faye, di woo Modou. Modou ñu ngi koy woo, Modou Lo ñu ngi koy woo ci combat bi. Waaw, jàpp nañ sax, mais nañ koy woo mu gën a jàpp, xam nga. Di woo supporters yëpp ñu waaj, fépp fu supporter jegaan nekk rek, waaw, ak ñi nekk ci diaspora bi yëpp. Loolu teg naa ko ci Tons Landing, teg naa ci affaire diaspora bi, booy xotee gi nekk diaspora bi yëpp, maa ngi leen di woo ñu jàpp ci combat bi, incha Allahu rabbi. Waaw, Yàlla dem ñu def ci defal ñu ndam, ñu indi ko fii Rock Énergie, gars yi topp yëpp am ndam, incha Allahu rabbi.
Loo yóbbante adversaire? Mi ngi jàkkaarloog yow, sang ngi nii di la xool, loo koy yóbbante?
Sang, maa la nga waaj ak say mbokk dimanche, di nga xeex, di nga bëre, te bu soobee Yàlla dinaa la suul.
Rendez-vous le 19.
Incha Allahu rabbi, dimanche le 19 da ngay day kii, da nga naan dimanche, rendez-vous dimanche, incha Allah.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, rendez-vous dimanche le 19 avril fële ci Arène nationale ak Makan Mbeng, borom Gaston Production. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dig daje incha Allah beneen yoon ak beneen waxtaan ak beneen champion. Jaageen jëf.